Rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, yéen ñu safoo seen YouTube Jamono Ji TV, ñu ngi nii ak yéen direct fii ci buntu daara ji. Ngeen bis bi, ngeen gis baas bi nga xamante ni commencé woon nañ ko depuis àllarba, ñu ànd seeg waa Bouchra yi nga xamante ni ñoo taxawee wàllu d'organisation bi. Cheikh bi, nan ngeen gisee liggéey bi ak tey? Gis neen ne mbir mi teel naa commencé, yéen a ngi woon ci liggéey bi depuis àllarba ba léegi. Mbir mi nan ngeen ko commencé ak yan coono ngeen si jànkonteel?
Ok, gannaaw ba ñu sant Yàlla, jëli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñooy suivre Jamono Ji TV. Macha Allah, ñu ngi sant lu baax ci liggéey bi nga xamante ne yeggal nañ ko ci jàmm. Comme ni nga ko waxee, door nañ ko depuis li nga xamante ne mooy àllarba, waaye nag doon na liggéey boo xam ne liggéey bi métti loolu, ndax du doon lu yomb. Waaye nag ànd ak Pastef ak li nga xamante ne mooy mbirum alxuraan, saf bu ñu saf tax na wax dëgg affaire bi maanaam jafewul bu baax. Métti na mais jafewul bu baax, ndax def nañ ko ak li nga xamante ne mooy Pastef lool, macha Allah.
Waaye suñu xoolee ren nag, am na ay coppite yu bëree bëri nga xamante ni am na ren ñaari tribune, ndax suñu gisee bâche bi dafa gën a yaatu te et puis tamit dafa gën a moderne wul. Liggéey boobu noonu, nan ngeen si jànkuwante? Da ngeen see ànd ak ñi nga xamante ni ñooy commission bi wala?
Waaw, comme ni nga ko gisee rek, macha Allah, am na ñaari tribune. Di sant ñi nga xamante ne ñoo fi indi seen liggéey, ndax wax dëgg ñoom ñoo gën a dooleel mbir mi, ñoom ñoo gën a rafetal mbir mi, ñoom ñoo ñu gën a jàppale ci wàllu liggéey bi, ñoo ñu gën a jàppale ci wàllu bagage, ba tax affaire yi gën a, macha Allah, mer nii. Dañu ànd ak waa commission bi daal.
Baax na, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, waa Bouchra yi nga xamante ni ñoo taxawee liggéey bi, di leen jaajëfal, seen njiit di Alaaji Siise, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Baax na, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokk yi seetaan di safoo Jamono Ji TV fii ci Daara Koki. Xam ngeen ne tey jii ñu ci 25 ci weeru décembre, nekk ci dernier moment wala dernier réglage yi nga xam ne moom lañ leen di dégtal pour ndajem Daara Koki. Ñu ngi nag ci bâche bi nga xam ne incha Allah yem na te lépp fi la xewee. Suñ mbokk yu baax yi Jamono Ji TV ñëwoon fi ngir ñoom itam amal si ab liggéey ci bâche bi, bëgg a xam rek lan la jotaay bi di laaj su ak jàmm. Xanaa ni ko ñëpp xamee rek mooy ne bu ñu xëyee dana ko ibbee njàngum alquranul karim, jël yenn ci xale nga xam ne ñoo fi jàng aaya, ku déglu jàng, keneen ñëw jàng. Diggante xale yooyu di jàng ba nañuy pare, gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di ay borom xam-xam, di ay doctorat, ñu woowoon leen, kenn ku ne ñu jox la doonte 2 minute la nga wax ak ñun ci thème bi nga xam te tànn nañ ko, muy yar gàllankoor ba tax li xew di xew ci jamono. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Baax, jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad. Mbokk yi, yéen ñu safoo seen YouTube Jamono Ji TV, ñu ngi nii ak yéen direct fii ci buntu résidence bu Alxaaji Ahmad Sakhir Lo, fas yéene jàkkaarloo ki nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu sécurité bi, di si jiital Maître Seck mi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu sécurité bi. Chaque année ñoom ñoo koy taxawee. Maître Seck, sécurité bi nan la war a demee ak nan ngeen ko gisee, mbaa jànkontew leen feek ay coona?
Waaw, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, ma ba'd. Waaw, bu ñuy wax si wàllu sécurité, mu nekk loo xam ne dañ koo jagleel li ñuy wax ñaari club yi nga xam ne di pratiquer art bi. Waaye bu ñuy wax sécurité, li nga xam ne lañ si gën a xam mooy ñun dañuy dimbalante ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu waa ñi nga xam ne ñoo yor wàllu police ak gendarme, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy sécurité la nation. Kon ñooñu ñun ñoom la ñuy jàppalante si liggéey bi. Ñun nag dañuy saytu rek di orienté nit ñi, ku nekk ñu wax la fii ngay jaar, fii ngay jaar. Voilà, jafe-jafe yi moom du si ñàkk, ndax liggéey boo dem dana am jafe-jafe, mais jafe-jafe yi macha Allah ren moom gisaguñ jafe-jafe, ndax liñ ci daan nemmeeku si ay jafe-jafe yëpp gisaguñ ko si liggéey bi quoi. En tout cas daal liggéey la boo xam ne ni dal la laaj, fexe ba ni ñëpp nekk si dal ak jàmm, moo tax ñu ñëpp ñu àndandoo, jàppandoo di liggéeyandoo si wàllu sécurité boobu noonu quoi.
Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax, yéen ñi nga xamante ne yéen yor wàllu sécurité bi, muy ñaari club yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, mooy club karaté ak club taekwondo. Club yooyu ñoom ci daara ji leen jugee, ay donga leen wala ay ñoo xamante ne dañ leen fee andi rek?
Waaw, club yi loo xam ne ñu fi nekk ñëpp si daara ji lañ nekk di jàng alxuraan ba mokkal, di jàng seen étude supérieure, muy dem si français ak anglais ak arabe. Ñoo fi wëlbati ko waaye di defaat sport bi ñuy wax karaté ak taekwondo. Ñoom si loolu lañ nekk di boole ñaar yi di si nab nabi, muy njàng mi ak sport bi. Waaw, ñooñu lañ jël nag carrément ne nañ leen taxawu liggéey bi nga xam ne moo jëm si sécurité daara yi si wàllu ndaje mi quoi. Mu nekk liggéey boo xam ne tum Ñi koy def am na ñoo xam ne def nañ formation li ñuy wax garde rapproche ba am ci ay diplôme yu kawe kawe, di orienté xale yi, di leen wax yoon bi ñuy jaar ba mën a atteindre objectif yi nga xam noonu la ko bëgg, noonu la ko daara ji bëggee daal, incha Allah.
Mais suñu xoolee nekk na liggéey boo xam ne liggéey bu métti la, ndax suñu xoolee am na yeneen gan yoo xamante ñu ngi leen fa war a fekk si suba, ñuy jugeen ci gox yu bëree bëri si biir réew mi ak ci biti réew. Waaye seen liggéey nan ngeen ko nar a doxalee ci suba, incha Allahu rabbi, mi nga xamante ni moo ñu dese? Waaye suñu xoolee nag day laaj liggéey la boo xamante ni day laaj masla. Mbokk yi, lan nga leen di wax ci wàllu dal ak tey?
Waaw, buñ gisee liggéey bi métti mooy nit suba moo naqadee orienté. Des fois da nga koy waxee nii sax moom mu gisee ne quoi liggéey la boo xam ne suba dañuy gën a yokk effectif bi, mu nekk mbooloo mu xaw a takku, ku nekk ñu am fuñ la pointé, te fi ngay pointé da nga fa pointé ak gendarme wala benn policier, ñoom ñoo lay guider wan la yoon bi nga xam ne fi ngay jaar ba mën a amal liggéey bi. Liggéey bu métti la daal, mais nag alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla baax a baax daal, di def di nam nawi rek ba suñ boom dimbale ñu mën a conclure li nga xam ne moom lañ bëgg doxee si liggéey bi, si siyaar si ndajeem daara ji, incha Allah.
Baax na, jërëjëf Mère Seck, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, dina ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la, aar la, defal la tawfiq.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi seetaan li xew ci daaray Koki, ndaje bi nga xam ne ren la 41 bi nga ko dalee def ak léegi. Xam ngeen ne boobu ba léegi ñu ngi ci activités yi, rawat na ci ñetti fan yi. Tey ji ci samedi ji nag ñi ngi ak sunuy kilifa ak sunuy baay yi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji, tànqee fi seen lépp daara ji, seeti woon leen leen. Waaye tey tam ñoom ñëwaat nañ xam ne ci liggéey bi lañ bokk, ñëwaat nañ xam ne ci daara ji mooy seen delluwaay. Kon dana yel, dana jekk, dana jaadu lañ seqoon ak ñoom ca Dakaaru si ñu mottaliwaat ko ak ñoom fii. Ñu ngi ak kenn ci ñoom di sëñ Modou Lo mii nga xam ni fan yi ñëpp gis nañ waxtaan bi mu waxtaan jëmale ko ci daara ji, jëmale ko Cheikh Ahmad Sakhir. La ca gën a neex ci waxtaan mooy koo waxal ku nekk mooy la sëñ Modou Lo li muy wax da koo xam, da koo xam ndax la ko may daawul génn, bëri woon ay génn génn doo nga def, maa dafa toogoon ci daara ji yëpp sëriñ bi. Moo tax li muy wax da koo xam ba léeg-léeg su lay wax da lay wax dat ba wax la bis ba, te loolu nokk lu am solo. Kon tey ñu bàyyi ko ak yéen, laaj ko sëñ Modou ak sëñ Modou Yàlla bu mii nga xam ne doon nañ ko junj fu koroog ci waxtaan wa, mu defalee ñu tey yëg-yëg ban la am ci ñëw Kokki tey, gisanteeg ñim gëj a gisal, gisanteeg donga yi, saafante bi ak boobu ba léegi autorité di ñëw, nu mu jàngatee bis bi ak Cheikh Ahmad Sakhir.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp jàmm ak barke ak yërmande, Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Bokku ne loo jaamu Yàlla mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla gërëm.
Amiin.
Yàlla defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi alaaxira. Ginnaaw de Yàlla nañu Yàlla wane lekk rasulullahi.
Amiin, amiin.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di feddali suñu taalibe ak suñu doon njaboot ci kanamu jëmm ju màgg jooju nga xam ne li nekkoon yitteem bi mu juddoo ba bi muy teqalikook àdduna mooy jàng ak jàngale. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne woon booy seet tànneef di seet ab sang day, xayrukum man taallama alqurana wa allama. Nee na booy seet ab sang, di seet nit ku yiw, di seet nit ku baax, jàppal ci ki nga xam ne yitteem yépp mooy xamle jàng alquran ak xamle ko. Loola nag suñu waajur wi di suñu sëriñ, loola rek moo nekkoon jubluwaayam, moom moo nekkoon ay yitteem, ba nga xamante ne si nii ci loola la ñu yar, loola la ñu màgg, loola la ñu nàmpatal ba fu ñu mën a ne ci àdduna loola rek la ñuy tàqamtiku. Bés bii nag di ëllëg ñu dëtmal liggéey bu mag boo xam ne ña ko sosoon ñu ci bëri am nañu teqalikook àdduna nekk ci këru dëgg, waaye foofa rek la ñuy xamee ni jëfal Yàlla rek moo am solo. Ndax lépp lu ñu naan dëgg la am du dëgg, bàyyi la jamono, jamono dana saxal wala mu weddi, waaye ku ñëw tey Kokki di nga xam ne liggéeyal Yàlla, liggéeyal alquran, loola rek mooy liy mën a jëriñ nit ki àdduna ak alaaxira. Loola nag si la sëriñ bi nekkoon yar ñu ci. Suba ñu war a daje waxtaanee daara ji ak lépp lu koy doxal ak luy yiwénal nekkin wi.
Macha Allah, lu am solo lépp Li koy doxal ak li war a nekkin wi ñoo ko waxtaanee suba, muy lu am solo. Tey sëñ Modou, ñu ñëw si daara ji. Tey gis nga mbooloo mi ñu bàbbeekoo ñëw ngir Yàlla daara ji. Fu ne autorité dafa bàyyeekoo indi ay ndimbalam. Tey lan la nga ñu mën fàttali, baaxee na ko ci joxe ndimbal ci daara ji mel, rawatina daara ji mel daara Kokki, solo bi mu am ak rawatina fi mel ni Kokki?
Doomu aadama dañuy wax ni defalul Yàlla lu gënal Yàlla toppatoo njaboot gi nga xam ne ñoom la Yàlla wax ni yonent bi daal xamal ni njabootug Yàlla ñooy njabootug Alquran, ahlullahi, ahlul Quran, ñoom ñooy ahlullahi wa xaasatu. Njabootug Yàlla boo koy seet mooy njabootug Alquranul Karim. Moom la yonent bi wax ne bëgg leen Alquran, bëgg leen ñoñ Alquran, ndax bu ëllëgee yowmal qiyaamati, fa innahu yati yowmal qiyaamati shafian li ashaabihi. Bëgg leen Alquran, bëgg leen ñooñ Alquran, ndax bu ëllëgee yowmal qiyaam du dañ di doon avocat di la layol ba Yàlla attale ci yërmandeem, tàbbal la aljana. Loola nag mu nekkoon jubluwaayu ñi nga xam ne ñooy góor Yàlla yi Alquran ne rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi, fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir. Ndax bëgg Alquran ak bëgg ñooñ Alquran dafa am ñaari bénéfice. Bénéfice bi mooy loola Yàlla di dencal te bu ëllëgee yowmal qiyaam mu xool ca loola atte la ci yërmandeem, tàbbal la aljanna. Beneen bénéfice bi mooy boo duggee àjjana ba noppi, dañ naan la iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya. Ni ñu sëriñ bi doon tegee àlluwa di ñu ñuy liifantu di li ijjantu, bu ëllëgee yowmal xiyaam loola dafay répété wu waat. Araf boo jàng rek ñu yëkkati la ko daraja ci biir aljana, ba dernier xaraf bi nga xam ne man nga ko ci Alquran, foofu mooy nekk sa tolluwaay ci aljana. Li tax nag tey nit ñi jóg dëgmal Kokki, ñi fa jàngee ak ñi fa jàngee wut ñépp ànd babb Alquran a woote. Alquran nag bu wootee, Yàlla def ne bu amee ñu ko weddi, fa in yakfur biha haulaay faqad wakkalna biha qawman laysu biha kafirin.
Macha Allah.
Nee na boo amee ñu ko weddi it, dana am ñu am fulla ñoo xam ne ñoom danañ ko taxawee di ko dundal. Barab yi nga xam ne nag ci Sénégal di doon dundal Alquran yaatu na, waaye Kokki nag dafa am particularité boo xam ne moom la am, xusuusiya bi mu am, ba atifa bi nga xam ne moom la sëñ Mat Saxiir àndaloon, daan ko xool taalibe bi, ñeewantu ko, bëgg ko, bëtëb yërmande daan dotti ko ci moom jëm ci taalibe bi. Loola la ñu màggalee ñun ñëpp ñi nga xam ne jaar nañ ci loxoom, te loola dafa sax ci suñuy jëmm, sax ci suñuy xol. Ka naqshi alal xajar yasbitu wala yazul, mu mel ni nga rëdd ciw xeer, bu xasee wow jeex na. Noone moo waral loola nag di nekk leer di wër réew mi, wër Afrique, moo xam Burkina la, moo xam Gambie la, moo xam Mali la, moo xam Guinée la, moo xam Mauritanie la, fu ne nit bàyyi ko na fa ñëw. Damay wax ni sëñ Mat Saxiir liggéeyam day moo doon liggéeyu góor Yàlla yi nga xam ne tey ñoom taxawal lu mel ni université Xayrawaan, nga xam ne daara la woon, tey dem na ba nekk université, ñëpp xam ko. Boo demee université Al Azhar ba léegi forme daara la yor, ña ngay jàngale ca ruwaq ba. Ñi jaar Keer Qahira xam nañu ne boo demee ca Jamiatul Azhar, jumaa ja ca boppam, boo demee ay xalaqaat la am, ki ñi di jàngale fiqh, ñi di jàngale usul, ñi di jàngale xidma ijtimaiya, ñii di jàngale usulu diin. Kenn ku ci nekk am na benn taxasus boo xam ne ci nga jeg di ko jàngale. Boo demee Madinatul Munawwara, loolu moo fa am. Boo demee benn belloo bu Nigéria, loolu moo fa am. Loola moo indi tey Kokki nekk li mu doon, te insha Allahu mbiri Yàlla kanam rekk la jëm, ndax leer la. Te wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran fa ma lahu min nuurin, waaye ku ko Yàlla joxit nga am ko. Loolee nag moo waral tey képp ku fi jàngee wala nga bëgg yiw, ndax damay wax ni Kokki doy na ci rek tey ñoo xam ne jàngee wuñu ci daara ji, waaye seen yitte yépp dañ koo jëmale ci daara ji. Oustaz Siri Ghalilo bi jiite woon Nadwatul Alamiya li shababil Islam ci garb Ifriqiya yépp, Alaaji Taala loo ko jur, waaye jàngee wut ci daara ji. Waaye tey damay wax ne coono bi muy daj sax ngir Kokki, léeg-léeg nga mën ko méngaleeg sax ñi fi jaaroon ñu mag ña, ku mel ne oustaz mën njéemeloo ak ñooña, coono ya nga xam ne ñi ngi koy daj ci daara ji. Oustaz Alioune Sall bi nekk Sud FM, ku ne xam ne ne jàngewu fi, waaye gis nañ li nga xam ne mi ngi koy daj ci daara ji. Kon baax mbiri Yàlla la, jëmm jum ko def mu am ko. Loola la ñuy baax ñëpp di xencu ci Kokki suba, insha Allah.
Macha Allah, loolu la lu baax ñëpp di see xeeñ ci Kokki suba jàmm incha Allah. Ñu gis ren dañoo tànn yar, war ko waxtaane suba tamit, di ko ni ñu ko faral defee, di ko jox suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi ñëw ak gan ñi. Tey lan message ngay def Sénégal ak yar?
Message bi ñuy def ci Sénégal ak yar moo di ñaari façon moo am. Dañuy wax ne nit boo ko bëggee yar, dañ koy waajal ca ndey ja. Ñu ne al ummu madrasa, iza aadadtaha aadadta shaaban tayyib al araq. Loolu Xaafis Ibrahima moo ko woyoon ca Égypte. Boo bëggee former nit, dañ koy former formation bi gën. Bi gën mooy lan? Ñu yar ko. Nan la ñuy yaree? Ñun ni ñuy yaree mooy dafa wuute ak weneen pàcc wi li ñuy yaree, ndax ñooñu élévation la ñuy def. Élévation nag ak jur lañ koy def. Jur la ñuy élever, di dagg këyit, di uti kooraay, di uti ay dem ci fële, di uti ay vitamine pour jox ko ko pour mu am yaram. Mais nit dañ koy éduquer. Donc am na différence entre éduquer nit ki ak élever ko. Boo ko élever, xelu bàyyi ma lay yor, mais boo ko éduquer, xelu doomu aadama lay am, day am insaniya. Loola nag sëñ Mat Saxiir loola la tànnoon. Moom da lay def nit nga am insaniya. Amul ku sëñ Mat Saxiir di yar wala mu jàngal la nga jëf ñu ne cam. Bu la sëñ Mat Saxiir yaree ba nga génn ci ay loxoom ñibbi, sa lépp ay ijaabiyaat lay doon, lu positif rek ngay xam. Dafa am nag loo xam ne dañ ko daan jaawale. Bu fekkee ne sa bëgg-bëgg day ci sa njaboot gii ba nga koy yët sëñ Mat Saxiir, li la animé woon mooy mu man alquran, am yarub diine, bu ñëwee incha Allahu dina ko fi fekk, Yàlla dana ko ko may. Waaye bu fekkee ne objectif bi du woon loolu, da nga ko jox école bi mu échec, nga yóbbu ko ci métier bi mu échec, ñu bàyyi ko ci kër gi, buy ñëw ñëpp denc seeni bagage, nga jël ko ne yóbbu naa ko Kokki, nga yóbbu ko Kokki, léeg-léeg mu am sens defaroo fa, ñibbi si mbaax yiw, léeg-léeg mu dem fa ñibbi si mel na meloon, ñu ne Kokki la demoon. Déedéet, na école ba échecgee, métier ba échec, quartier bi échec, Kokki di jéem na échec.
Macha Allah.
Échec yooyu yëpp nag la ñu bëgg a jël jox ko Kokki. Déedéet, fii ñi nga xam ne seen bàyyi li leen yitteloon mooy jàngal seen doom, éduquer ko ba bu ëllëgee mu nekk nit ku utile, koo xam ne société bi da koy jëriñoo, day jëriñu ci société bi. Loola boo xoolee ñi nga xam ne ñoo jóge Kokki, nga xool pourcentage bi, fekk leen ci wàllu éducation, fekk leen ci secteur formel, fekk leen ci informel bi, fekk leen à l'étranger ñuy liggéey, fekk leen ñu yor seeni waajur, gis différentes daara yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, nga xam ne ay daara moderne la, ay daara yoo xam ne royuwaay lañ. Bu ku jugewul Kokki yoru daara ja, ku juge Kokki moo jàngal ka yar daara ji.
Macha Allah, macha Allah, lu am solo. Xanaa jeexale ko rek ci laaj bu am solo, mooy tey dëkk bi, gis nga dëkk bi ni bindoo, yàgg nañu ak daara ji, waaye ñoom ñëpp génn nañ seen i kër, génn seen i néeg, génn seen i lal, jox ko gan ñi. Ñoom itam loolu du am solo. Tamit boo ñu bëggoon a indil maanaam couleur dëkk bi rek ak acte bu rafet boobu ñu def.
Waaw, kon xam nga inspiration diine, diine bu boo ci mandee, diine boo ci naanee ba mandi, bëgg Yàlla ba mu jeex takk, bëgg yonent bi ba mu jeex takk, mu loolu rek mooy nekk sa sóobuwaay. Kokki day sëñ Mat Saxiir juddoowu fi, Ngeer Malal la juddoo 1903, 39 mu ñëw Kokki, le 30 mars mercredi 88 mu génn àdduna. Booba ak tey di jug di daanu, di ànd ak waa dëkk bi, di ànd ak waa daara ji, am ñu yaatal seen dënn, yaatal seen bootu boot daara ji. Loola li may fàttali rek mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon, boole Hamza ibnu Abdul Muttalib ak Salmanul Farisi, boole Saadu ibnu Rabia ak Abdurahman ibnu Awf, boole muhajiruna yeeg ansaar, ba yàqkat yu jógee daan ne ansaar. Yonent baa ngi xalaat rek di waxtaanee muhajiruna yi, di waxtaanee maanaam Makka. Est-ce que bu xelam dalee du ñibbiwaat Makka? Yonent bi woote benn réunion bu mag, daan na: yéen waa ansaar, dégg naa kàddu gi, dégg naa wax yi, ma di leen xamal ni leen bu muhajiruna yi soobu woon ci yoon, ansaar soobu ci yoon, dinaa soobu ci yoonu ansaar, ndax dund gi yéen a ko moom, dee gi yéen a ko moom. Bu dul woon li ma rañaan jóge Makka, ñu di ma tuddaale ci muhajiruna yi, day ci ansaar lay bokk. Kon tey bu ñëpp tey Kokki gi bu nekkoon tey fa gën a sori ci réew mi, matukaay yi ak Pastef bi nit ñi mabbu Tey uti Kokki, dëkk bi génn seeni kër, kenn amatul jàmm. Benn programme lañ am, mooy programme mu Kokki. Programme mu Kokki mooy programme mu Yàlla, mooy programme mu yonent bi, mooy journée bi nga xam ne mooy Alquranul Karim, malaaka yi di bind, Yàlla di seede. Loola jëkk dëkk bi nga xam ne ñoom la Yàlla may xéewal googu, ku sañoon muy sab dëkk.
Dëgg la.
Ku sañoon muy sab dëkk, waaye Yàlla Kokki la ko jox. Ñu waa Kokki it yaatal seen dënn, yaatal seen bootu, ànd ak sëñ Mat Saxiir, daggal ko fii daara ji nekk tey. Daara ji di màgg ba làmbaale tey, ndax tey foo ne tey Kokki laa dëkk rek, xelu ka ngay waxal ci Alquran lay dem, ci fiq, dégg fiq lay dem, am éducation lay dem, nangoo liggéey lay dem. Loola moo tax tey waa Kokki gépp génn seeni kër te xam ne amuñu gan yu ëpp gani Yàlla yii. Duyufu Rahman lañu. Duyufu Rahman nag mooy gani Yàlla. Bu la Yàlla nag ubbi lay sa dënn ba nga mën a ubbi sa kër, daa di dalal gan yi, pour gani Alquran yi, waxuma bëccëg bi, waxuma ñaari fan yi, waaye loolu wenn waxtu rek buñ la ko fayee, mu nekk fii mawazina xasanaatikum, di nga defaru àdduna ak alaxira, yow ak sa njaboot. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax dane doomu aadama bu teqali ko àdduna, nekk ci këru dëgg, jëfam jëpp dog na ba mu def lu baax. Ñu ne lu baax loolu mooy lan? Mu ne waladun saalih. Waladun saalih boo ko bëggee am tey, boo bëggee defar sa tool mu meññ, da nga koy ruuj ba mu rafet, préparé njiwu mu baax, fas yéene xeex ak ñax mi, toppatoo tool bi ba mu baax. Loola nag tool bi mooy Kokki, njaboot gi, jiwu yi mooy njaboot gi nga xam ne ñoo fi jàngee. Bi ci des mooy nga defar loo xamante ne ci lu nit mën a jëriñoo la, lu nit mën a jëriñoo la, loola di la fekk fi nga nekk. Wala lan leneen li mooy inqata amalu illa min salaasin, sadaqatun jaariya. Sadaqatun jaariya nag, waa Kokki noonu lañ dëkkee noonu ñoom. Bu forage bi tàkkee, amoon na tuyau bu bàyyi ko woon ca forage ba, ñëw ba ci mbalka daara ji ñu root. Waaye sëriñ bi it lu ñëw rek mu bokk koog waa dëkk bi. Nekk nañ fi xewal gu nekk bu ñëwee rek ñu bokk koog dëkk bi. Bu dee lu ñuy faj ay xale yi di ñàkk, bu ñëwee ñu ñàkk waa dëkk bi. Bu dee yiw bu fi ñëw, bu ñëwee ñu bokk ko waa dëkk bi. Bokk nag Alquran gi jolli guddi ak bëccëg ci tund Kokki wi muy leer. Loola Yàlla mu loolu mu defal Kokki, Kokki rek la ko defal ci réew mi. Ndax damay wax ne tey Kokki day du daara ji nga xam ne moo fi mag, am na daara yu ko mag, waaye am na barke bu fi Yàlla def boo xam ne sëriñ bi daañu wax ñu ñu jàngee fi day waxuñu ko, waaye ku Yàlla namm ci yow yiw rek ba nga teg fi sa tànk, loola mën naa jur sax defaru àdduna ak alaaxira. Looloo waral tey dëkk bi yépp kontaan, wàcc seeni lal gi, rey, fas yéene rey seeni gàtt, teral seeni gan. Loola defa lu ñu ko waa Kokki rek, waaye Alquran lañ ko defal. Yàlla nag dani: man zal lazi yuqridu Llaha qardan xasanan. Waaw, Yàlla nee na kan moo may lebal? Ah, fa yudaa'ifu lahu adaafan de, boo ma lebalee takk der guddi laa lay fay. Kon nag Kokkee ngi nii, ñi fi jiitu woon taxawal daje bii ñuy wax tey 40 atam ak lu topp, muy ñoom suñu wayjur woo di Modou Lo Koccaari, ñoom Cheikh Omar ak ña àndoon ak ñoom day, ñoom laa tuddee ne wa saabiquuna saabiquuna. Ñooñu daal jiitu nañ, ndax xalaat ya bañ ko jëmmalee jural na dëkk bi njëriñ, jural na réew mi njëriñ, waaye jural na itam askan wi yëpp njëriñ. Dama fee ñëw génn koor ci guddi, fekk xale yi di réviser, di jàng. Ma xool benn xale: looy réviser? Mu ne ma bac lay préparé, baccalauréat français série S. Pour wan la ni la daara ji dañ ko dëppaleeg jamono, méngale ko jamono. Yaakaar naa ne bi ñu defee taux de réussite bi ci BFM rek, am nañ lu jege 96 %, bac bi 96 %, BFM bi presque 100 % la ñu am, te ay série scientifique. Tey ci université àdduna bi yëpp, njabootu Kokki ña ngi fa tasaaroo di jàng, te yàqalu leen seen mokkal Alquran ak seen jàng diine. Kon nag loola muy yiw, mooy mbaax. Keroog ba nga ñëwee Sébikotane, nettali naa la fa lu bari, ba nettali la Moodum Yàlla Mbuub mii toog tey ci sama wet. Keroog xissa boobu nettali naa leen ko.
Macha Allah, lu am solo xissa bi suñu borom Yàlla Mbuub mi naa suñu borom Yàlla moom seede la ci tey fekk ci fekkaat ci kanam Mouhamadou Lo, muy kàddu yu am solo yi mu wax lépp, da ko tàmbalee ci daje ba ba fi ñu toll. Xanaa bàyyi ko ak mu tàggatoo ak askan wi rek, ak tamit li muy ñaax rek askan wi dégg kàddu gi ak ñi koy seetaan ñëpp rek, incha Allah.
Li may ñaax sama bopp, jiital ci sama bopp ak samay bokk daara ak bokki jullit yépp, mooy Yàlla bu la bëggee fay da lay liggéeyloo, ndax li la war a neex ba nga jublu ci day neex Yàlla nga doog caa jublu, mooy wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu.
Te dama jàpp ni àdduna loo fi mën a am, boo génnee àdduna teqali ko àdduna, jamono yu néew mu tegu ci loxoy ku koy lekk du la gërëm, ndax danaan ba may dund ma soxla ko mayuma ci dee moo tax ma jot ci. Waaye loola day bu fekkee ne da nga ko jël delloo ko ci alquran, delloo ko ci Yàlla, fexe ba daara ji mën a nekk ci condition yuñ mën a jàngee, condition yuñ mën a fajoo, loola day bu la Yàlla dimbalee ba mu nekk sa jubluwaay nga di ko def rek, malaaka yi di ko bind, Yàlla di ko seede, na la wóor na la ni dee jii nga xam ne pexe amu ci, ndax bi tubaab yi liggéeyee hôpital liggéey Yàlla morgue mooy wane ne pexe amut. Kon de fokk mu ñëw te laa yaatikum illa baxta. Kon bi ngay man day jëlal sa alal, jëlal sa kàttan, jëlal say xalaat, jublu ko, waxuma Kokki rek, waaye lépp luy nuru Kokki, lépp luy nuru alquran, ndax bés boo teqali ko àdduna nekk ci sa këru dëgg, nga bokk ci nit ñi naan yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramina. Loola dara du la ko may lu dul sa jubluwaay nekk alquran, sa jubluwaay nekk mbaax, sa jubluwaay nekk roy Alaaji Ahmad Sakhir Lo mi nga xam ne dundam gi yépp da ko jël def ko ci alquran, woo ci jullit ñi ba pare bu sañoon boole ceeg di leen fay, maanaam woowu leen rek ci mbaax yem ci, waaye dafa bëgg ndax baax yemale ko ci sa bopp du baax, baax ba nit baaxee ci yow loolooy baax. Loolu la alquran wax ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuna xatta lil gaaya. Boo demee ci xawaayidu usuliya dañ la koy wax ba ñuy génne yi nga xam ne dafay nekk ay xawaayid yoo xam ne day nekk xujja ba boole nañ ci ne la xatta lil gaaya. Loola nag moo tax alquran ne baax yemale ko ci sa bopp du baax, waaye baax ba nit baaxee ci yow loolooy baax. Loola nag la Kokki di woote suba. Yéen it ngeen liggéey ci liggéey bu am solo boo xam ni dañuy wax information dafa am solo, dafa am solo lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko pratiquer, Aboubacarin Siddiq ak saxaaba yi ñu pratiquer ko, mu ñëw ci suratu Namli, ñëw ci suratu Naba, amma yatasaaluna ani nabayil azim, nekk lu am solo. Ngeen di ci liggéey nag, am ñoo xam ne aw mbedd mu yaatu la, wàll waneen la ñu tànn, ñeneen ci tànn leneen, yéen ngeen tànn rek doxalinu alquran ak nekk nu alquran, nu ngeen di def ba mu gën a rafet, nu ngeen di def ba ñu gën a joyanti liggéey bi, li baaxoon ñu yokk ko, la ciy erreur ñu dindi ko. Yéen kon kenn mënu leen a fay, Yàlla rek moo leen mën a fay. Loola nag ñëpp ànd nañ ci kontaan ci seen liggéey boobu. Ñëw ngeen Sébikotane fekk ma fa, tey ñoo ngi fii ci kër Ngura, ci kër Cheikh Lo Diop. Kon ñi ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla def jaamu Yàlla gu Yàlla gërëm.
Amiin, yal na ko Yàlla def jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm. Ñu sant ko bu baax a baax, jaajëfal ko moom itam. Ni ma ko yàgg a waxee mooy xam ngeen ne boo leen ko miinee miin jumaa ja, yaakaar naa miin ngeen Cheikh Matar kàddu yi mu daan wax ci moom, ak Sëñ Baye Fallou kàddu yi mu daan wax ci moom, te la ko mooy nekkinam ca daara ja ak taxawaayam ci liggéey bi nga xam ni daara ji sumb na ko. Di ñaanal ñëpp rek ñuy topp, incha Allah ñu jàllaat ci keneen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, gis leen ko waxee rek mooy fii ak le 26, tey nag mi ngi nekk le 25, suba dayem daara Kokki, ñuy war suñuy baay ak suñuy waajur. Sànq ki ñu doon waxal mooy Cheikh Modou Lo. Cheikh Modou Lo ci xam-xam, ci mokk alxuraan, ci yar goo Cheikh Ahmad Sakhir yar, waxtu ne muy feeñ ci moom. Koroog bi ñu waxtaan ak moom ci Sébikotane, am na lu mu doon nettali muy Cheikh Modou Yàlla Mbuub mii nga xam ni lam nettali woon koroog ci moom lu daw yaram, waaye jëmbat goo Cheikh Ahmad Sakhir Lo jëmbat ci moom, jëmbat ko ci ay moroomam. Kon te jekk na, yell na bu Yàlla dogalee nuy war suñuy kilifa ak suñuy waajur, ñëw fekk ko mu toog ak Sëñ Modou Lo, loolu lay damay am yaqin ne suñu borom Yàlla seede la ci li mu doon wax, xol la jóge, waaye li mu doon wax nangul nañ ko. Cheikh Modou Yàlla, xam naa li ñuy njëkkee yow rek mooy li jiitu ci waxtaan bi mooy nga fàttali ñu rek bis bi solo si mu amoon jamono ji ngeen fi nekk dund ak Cheikh Ahmad Sakhir Lo, nu koy amal ngeen di gis mbégte mi ngeen daan am boo comparé ak jamono ji.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen gërëm. Di gërëm waa Kokki yëpp. Ñoom bu daara ji taxawee, ñoom ñoo tax mu taxaw. Man de lu ëpp lu ma lekk daara ji dama ko yalwaan. Waa Kokki nag mun ñu leen a fay. Mun ñu leen a fay, yal nañ leen Yàlla fayal.
Amiin.
Gannaaw loolu, may gërëm sëñ Maxtaar mi nga xam ne sëñ Massaxir Lo tey bu ñëwaatoon, bu fekkee ne da ko yónni, doxul waaye dafa daw.
Dëgg la.
Yóbbu na daara ji foo xam ne Ku fi nekkoon ñëwaat fi, da nga xam ne kii ñu yónni taxawaaluwul.
Dëgg la.
Taxawaaluwul, noppaluwul. Yal nañ ko Yàlla fayal. Moom sëñ Maxtaar Naar Lo mi ku baax la. Man de ba ma mokkalee, moo ma téyaloon, moo ma téyal ba man yàqunut. Ay gan ñëw, mu boole ma ak sëñ Caam, ñu koy wax Sëriñ Diop, moo ma àggaleel. Waaye ba ma mokkalee, sëñ bi yëkkati 20 dërëm may ma. Ba muy dem bés, mu ne nañ jàpp bés dem kër Modou Khary Mboup. Bañ demee, ñu fekk fa ay kaang fóore, ñu joxatil ma, testé ma, commencé mu baax. Sama baay xool bi sedd, mu dugg ci wanu fas yi, daan na: "Ah, sëñ bi de mérito na lu ëpp fas."
Dëgg la.
Waaye man fas laa am.
Dëgg la ba rafet.
Daal koy jox fas wa.
Dëgg la.
Sëñ bi ne: "Ah, sa baay moom xeer na di." Ma ne ko: "Jëlal." Sëñ bi ne: "Waaw." Ñuy waxtaan waxtaan ba war a dem, sëñ bi ne ma: "Dégg ngaa muur Yàlla, comme man dama laa war na fay, di fay sa ndey, di fay sa baay, fas wi de dugal naa ko ca."
Ci.
Kon moom man li sëñ bi daan wax ci wax jooju, man da koo matérialiser ci man.
Dëgg la, da ko dund ak yow.
Da koo matérialiser ci man. Moo tax sëñ ma saxir loo, yal nañu ko Yàlla fayal.
Amin.
Ñun de kontaan nañ. Man de damay wax ëppoon naa def sama baay bañ maa yóbbu Kokki. Ñun ñëpp nag loolu la ñuy wax.
Dëgg la.
Kokki nag li tax ñu bëgg ko, sëñ Mat Saxir Lo moo tax ak sëñ Maxtaar Naar Lo mi. Loo leen jox ñu delloo ko jaare ji. Soo kon bu ñu leen joxee ñu jënd ak ay oto ak yére yu rafet, ah, da nga naan boo leen ko joxee dañ koy def yëfi àdduna yi rek. Mais lu ko gan ma sa jox rek mu delloo ko ci ñun. Loolu daal tax ñu bëgg ko. Di ñaan nag sëñ Maxtaar, du ma dañ di ko wax. Sëñ ma Saxir Lo dey fekkoon da ko yónni, taxawaaluwul, dafa daal samp aw xelam. Ndax daara ji ko xamoon ñëwaat fi tey, da nga xam ne daara ji yokku na te kanam la jëm.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi gërëm nag képp ku ci def loxoom. Ñu ngi leen di gërëm. Ñoo ngi gërëm waa Kokki de. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Jërëjëf, man nag mun maa wax.
Dëgg la.
Yal na leen Yàlla fayal.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Kaddu yi ëpp naa ñàkk a wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mi lim seede Cheikh Ahmad Sakhir.
Jërëjëf.
Waaye ëppoon naa ñàkk a def mooy waajuram bu ko joxe woon Cheikh Ahmad Sakhir. Loolu mel noonu la ko roog la sëñ Modou Lo mi wax moom itam. Kenn ku ci ne rek da nga naan ëppoon naa ñàkk a def ma ñàkk a dund ak moom, ëppoon naa ñàkk a def ma ñàkk a jaxasoo ak moom. Loolu di mbaax gu muy wane ci moom ak yéen mara jam leen yoree woon, uffee woon leen ko. Yal nañ ko Yàlla fayal.
Amiin.
Fayal na suñu waajur incha Allah. Xam naa itam topp beneen keneen rek ak incha Allah.
Amiin. Amiin, Amiin, jërëjëf.
beneen interview. Salaamaaleykum.